Yaay, au cas où bu dee yëgoo ko woon, xamal ni say doom ay gaynde lañ. Nangu nañ ni si pauvreté lañ juddu de, mais jamais, plus grand jamais ñu siy dee. Jàppal loolu bu baax a baax. Bàyyi xel que ni nit ñi feebul dañuy fayu, nit ñi for ñi dañuy jéggale, waaye nit ñu muus ñi dañuy sëgg rek bàyyi mu jàll. Martin Luther King nee na kenn mënul war ci sa kaw boo sëggul. Bul mës a wax say problème nit ñëpp, ndax 90% si ñoom amuñ sax rêve, te 10% yi des ñoo la gën a occupé foofu booy. Bul bàyyi xel li nit ñi di xalaat si yow. Boo defee dañuy wax, boo deful dañuy wax. Donc frère, demal nga xool li nit ñi di jàmmat di ko xalaat si yow, nga dem def loolu, ndax bis boo ko deful, xaaral ma annoncé la dara. Nit ñi nga xam ne ñoo toog seen kaw lal ba dee di waaj a ñëw si ñoom, li ñuy gën a rëccu mooy lan moo tax defuñ li ñu waroon def ba léegi. J'espère que doon nangu loolu mu dal la. Bu la Yàlla mayee sens nga daanu ba pare mën a jugaat sans dara jot da, frère, fexeel nga jaayantewaat ba beneen yoon nga mën si génn sans ñu lay mayaat sens. Àdduna dul kenn mën a comprendre, waaye itam ku nekk am na xoolin boo ko mën a xool pour mën a comprendre sa dund. Xool bu baax ni ngay xoolee sa dund, ndax moom mooy déterminer sa avenir. Amoo diplôme, coolul. Gis nga bis boo réussir, kenn du liggéeyante say diplôme, alors que sax ni ñu jàngee xaalis ak ni ñu amee diplôme, ñaari mbir yu différent la, frère. Maa ngi lay sital juróomi nit ñoo xam ni bu leen mës a jege ci sa àdduna. Nit ñi nga xam dañ lay fen, nit ñi nga xam ni dañ lay manipuler, ak nit ñi nga xam ni respecté wuñu la, ak nit ñi lay négliger, ak ñi lay jéem a toroxal. Peut-être tey ñoom ñëpp mën nañ laa bañ a faale, duñ la gis, du la tuutal, mais gis nga bis boo gëmee sa bopp, réaliser rêve bi nekk ci sa bopp, ñoom ñëppay ñëw di tawaat ca ginnaaw. Bul jàmbat ci sa àdduna. Meer bi amul lu mu dundee, dama nga coobi, da nga tuuti, demal nga entraîné ji. Amoo xaalis, demal nga jàng xaalis. Bul jàmbat, frère. Saa suy gën di jàmbat, yaa ngi gën a nekkaat ci pauvreté. Donc jëfal, changel, defal le premier pas, s'il vous plaît. Dëgg la ni ci saa su lekkee rek Yàlla moo ko war a sëgal, mais jamais du ko teg ci ab kàddam. Pour mu lekk, faa mu génn kàddam dugg ci biir àll bi, ci digg ñànk tamit pour lekk. Bàyyi xel lu baax a baax, doo mës a réussir ci sa zone de confort booy. Einstein nee na daf dëgg mooy ngay def di defaat la même chose ba pare di xalaat ay résultats yu différents. Donc frère, bu fekkee ni ni nga daan joobee noonu ngay joobe waatee tey, ni nga daan gérer sa xaalis noonu nga koy gérer waatee tey, donc xamal ni li nga daan gagné ak même résultat yi nga daan kese ngay amaat ci sa àdduna du changé li fekk yow changé woo. Bu mës a toog naan man la diw, man la diw, demal nga joobi ba say résultat wane yow la kan ak sa valeur ci kaw suuf. Say résultat moo war a wane nit ki nga doon, pas sa gémmiñ. Xaw ma ba xam dangaa ragal échec wala déet. Peut-être nga dem échouer, peut-être nga dem gagner, waaye li wër ba wër mooy que ni nga bis boo essayé wul, xamal ni doo gagner. Donc nag essayé nga xool lan lay joxe.
Da nga nekk see problème, ooy accepté ko, dund si solitude bi, métti yi, tartar yi, bul ko mës a daw, ndax loolu moom moo lay transformer, def la nit ki nga war a doon. Jour boo comprendre lan nga def ba échouer, boobaa di nga comprendre nan nga war a def ba réussir. Bàyyi xel loolu bu baax. Maam, man tollu ma di xeex ak gaay yi, ndax chaque jour maa ngi xeex ak sama bopp, chaque jour maa ngi xeex ak sama mental, ci li may ragal, ci samay stress ak ci samay objectif chaque jour. Mère jaamuwaa nee na gis nga bis boo leen réussir, bépp échec boo leen mën a def ak erreur boo leen mënti def day bokkaat ci seen parcours, bokkaat ci seen histoire. Mais gis nga bis boo leen échecgee toog bàyyi mu seet, mën ngeen a jël lépp sànni ko ci mbalit mi. Ci àdduna boo bañee daanu, bul wéeru ci kenn, du sa yaay, du sa papa, du sa nijaay, du ki lay dundal ci instant bii nii. Day mel ni rek nga dem wéeru ci bant boo xam ni dafa commencé maxe, foo jaar day daanu. Donc frère, gëmal sa bopp, nga basé wu ci sa bopp pour tabax sa àdduna, sinon tôt ou tard di nga regretter. Dund bi sa dund la, du dund keneen, du dund ñeneen ñi itam. Donc xoolal ni nga ko bëggee nga dundee ko noonu, pas ni ko nit ñi bëggee. Robert Kiyosaki nee na li tax nit ñi réussir mooy mosuñoo échoué, te li tax nit ñi di réussir mooy échec yu bëri. Donc frère, boo bëggee réussir, faaw nga affronter mbir yi. C'est pas parce que ni buntu néeg bi tëju na rek amatoo fenn foo mën a jaare. Peut-être néeg bi ay fenêtre kese la, am na nu muy demee sax ci fenêtre yooyu noonu, foofu la opportunité yi mag yi nekk. Donc bul abandonner, continuer à chercher l'or, continuer di xeex chaque jour te bul bàyyi. Peut-être caabi bu mujj ci caabi mooy tëju buntu réussir bi. Bis bu la àdduna wane ay mbir di war a tax nga abandonné say projet, fàttalikul nit ñi taxaw ñëpp di xaar pour nga accomplir say rêve. Abandonné de solution. Ragal du la teree dee de, waaye dana la teree dund. Te àdduna bii boo fa ragalee doo dund, dañ lay tëj. Donc affronter gars yi nga dund waaye comme ni nga ko bëggee. Réussir du puluf ma tête, du lu ñëw par hasard, par force escalier lay doon, benn pas à pas nga yéeg ba egg si. Peut-être nag lafañ nga, peut-être que dafa yor ascenseur am, peut-être que doxam dafa gaaw. L'essentiel mooy bul taxaw, continuer la jëm ci kaw, heure boo egg baax na. Si armeel yi nit ñi dañuy moytu pour bañ a jéggi néew yi, waaye si àdduna boo taxawee dañ lay écraser. Fais la différence. Fii kenn toog di la jéem a moytu, bis boo taxawee dañ lay tëj. C'est la triste réalité. Àdduna nekkul ni nit ki gën a gaaw rek moom mooy gagné, mais nit ki réussir mooy ki nga xam ne du mës a abandonné, pas ki gën a gaaw. Frère, ak lu mënti xew, abandonné musul nekk solution. Donc sama gars yi, bu leen fàtte ngeen aimé vidéo bi te ngeen abonné, like vidéo bi. Ba beneen yoon, jaa ngeen jëf. Bonne récitation.